إلهي بقطب العارفين إمامنا رجائي وقوسي للإله وصيلتي ختام النظام للولاية جملة به نرتجي الغفران من كل ذلتي به نرتجي فتح المقالق كلها وخايتنا تجاني من كل سدتي وكم أستكي عند الإله زيارة سوايا لكن العنان بغبدتي أنادي وهل يدي نداء أقل جواب هل الدهر يعطيني مرادي ورغبتي وما سرت أرجوها من الله وحده وإن لم أنل أيام مرارة عيستي وعدت وأنت الوعد إنك صادق إجابة الضاع استرار وذلتي إلى ينفع الوالدين ذنوبهم كذلك يا رحمن كل المشيقة كذلك إخواني إلهي جملة ومن ينتمي ربي إلى خير ملتي وأزكى صلاة الله ثم سلامه على خير خلق الله من خير زنيتي مع الآل والأصحاب ما ذر صارخ وما قال داعني يا إلهي لشدتي. Mooy leen ci Seex Ahmada Tijaani moo mata ngoy ngeen sopp tam ahla woo ñoom ñëpp ak di teral Seex Tijaan Sërif du moroom ndax kenn gisul ku mel ni ki moom. Xaatimi wax na ni moom martabaam ba seenu ko Zaazaliyu ak Karaxiyu ak Junaydiyu ak Saqatiyu ak Fudaylu kullu wali seeni xel xalaatu ko yow mi kay bañ ak di ko jëw ak texee di ñëw na fi yow loo falang falang dina ñëw gaaw daw ti tuubi ko. Moo jëbadu xutbu samaan Seex Tijaan moo leen may celeer yi ñu naan fal ko suuf seeg asamaan jël mayam tasaare ko bur Yàlla moom moo ko ko may ci tabam de ñaanu ko ko fal ko suuf seeg asamaan jël mayam tasaare ko. Tabarkallahu, su ngeen déggee ab dax yu ñu yëkkati ngeen dégg kàddu yooyu ngeen xam ni ña daan woote ñooy woote la daan xew moo xew fu mu xewee ndànd mooy xadara bu mag bi nga xam ni mu leen fas yéene def incha allahu taala muy abnaa xadratu tijaani ñoo toog nii ñu àndandoo ak suñ jigéen ñu baax ñii fas yéene koo def nañ ko daan defee nañ ko defee woon daaw jéeg 2019 ba tey ji 2022 fi lañ fas yéene def incha allahu taala ci kanamu jumaa ju mag ji nga xam ni mooy jumaa ji nekk ndànd ñu ci woo julli ñëpp nag. Su ko defee incha allahu taala suñu kilifa gi ñu àndal di sëriñ di suñu sëriñ di alhaaji Sërif Dieye ñu ngi ni toog ak alhaaji Ndiaye ak Abdoul Aziz Dramé mi nga xam moo jiite programme bi, Ablaye Mbuub trésorier, Abdoul Aziz Ndiaye mi nga xam moo jiite ñu organisation bi ak ñeen ko àndal ñëpp. Tabarkallahu ñu àndandoo fas yéene teew nan daan teewe di def lañ daan def woote suñu bis bu rëy boobu di ci woo jullit yëpp bàyyiwul kenn. Ko defee tabarkallahu ñu jox suñu mag suñu kilifa nga xam mooy suñu doyen di alxaaji Serif Dieye nga xam ni xadara bi tabarkallahu loxoom jógu ci, yitteem jógu ci, xalaatam jógu ci, taam jógu ci, lu mu am ak lu mu xam ak lu mu man lépp mi ngi ko ciy def. Ñaana ko Yàlla, yàlla na ko Yàlla gën a yokk bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon Serif bismillahi kàddu gaa ngoog.
Du ma dellu si li nga wax, li ñuy def rek mooy di ko def ci ndigalal Serigne Abdou Aziz Dramé al Khalifa, ci ndigalal sunu Serigne xalifa général bu Tijaaniya di Serigne Mbaye Sy Mansour, di ko def rek ci ndigalal Serigne si nga xam ne ñoom ñoo ŋànk tarixa Mawlana Cheikh. Muy am na xadara Tijaani boo xam ni moom bi ñu ko mujjee def ñoo ko mujjee def Dakar, nga xam ni Fara mooy suñu président, mooy suñu responsable moral. Bërki Demba Ndiaye gis ngeen bi amoon Dakar, ñun ñu defoon ko war ko defaat deuxième édition bi nga xam ne ñoo ngi ci woo ñëpp ñoo xam ne ñoo ngi nekk daan ak li wër Ndande, di ci woo surtout responsable politique yëpp ñu ñëw jàppaleen ci xadara bii nag moom dañu bëgg mu ala dawme parce que bëgg nañu képp koo xam ni yaa ngi Ndande ak li wër Ndande na ñoo jàpp ci. Fañ koy defee sëriñ wax na ko, ñu nekk ci tàmbali démarche yi, bëgg di ci woo ñëpp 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 ñu ñëw taxaw ci parce que wax dëgg Yàlla bi amoon muy 2019 bëgg nañ bii raw ko gën koo neex. Ñu ci woo ñëpp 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 ñëpp. Kon ñu jox sama jigéen Aram Kebe mu wax ci li mu ci war a wax.
Waaw, ñu leen di nuyu di leen ziyaare di jégalu nag ci kàddu yi.
Di jaajëfal suñu càmmiñ yi fi jot a jaar rek, comme ni ñu wax rek, li ñuy waajal suñu xadra bi ñuy waajal incha allah le 13 mai incha allah 2022 fii ci buntu jumaa ji, comme nañ ko defee woon en 2019 rek. Ñu may wax sama mbokki jigéen ñi, taxawaay ba ñu taxawoon, ñu taxawaat taxaw taxaw bu raw booba. Waaw, Pastef ban fa amoon, ñu gën a am Pastef bu mel noonu, ñu jàpp Ndande ak li ko wër, mboolem fu jigéen nekk rek ñu ngi lay woo, di la woo ci bis bi, nga jàpp nañ ko jàppe woon mbaa nu ko gën a raw ba am ci réussite totale comme nañ ko amee woon. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ñu ngi woo mbootaay yi ci Ndande Fall yëpp, bàyyiwuñu ñi kenn, ñu ngi woo ñëpp, tàllal ñëpp suñu loxo, ubbi nañ ñëpp suñu ay bunt, na ñëpp ñëw jàpp, ñu def nañ ko defee woon incha allah ba am réussite totale. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi ziar ñëpp, tabaarkalla, macha allah, comme ni mu demee rek, xadara bi ñu daan woote le 13 mai Ndande, di ci woo ëtt kër Tafsir Ousmane Chérif Ka, ki nekk ci bopp ba di Serigne Moussa bu Serigne Mori, di ci woo Serigne Hassan Khalifa Serigne Malika, di ci woo tamit Serigne Ndiaye Muhaddam Serigne Malick. Comme noonu la ñuy def njaboot gi nga xamante ne ñoo nekk Mbuur, ñu leen ciy woo, ki nekk ci bopp ba di Baye Talla Ka, di ci woo mbooloom tund bi yi nekk sunu ginnaaw yëpp, muy Chérif 2 ak Guy Meew ak waa kër sëñ ma Malick Wilane yëpp. Ñoo ngi leen di woo ci bis bi, di leen wax ne leen bisu Seexuna Tijaan la, bis la boo nga xamante ni dañ ko bëgg bokk ak ñëpp. Ñuy ñaan Yàlla képp koo xam ne teew na fi, Yàlla na Yàlla faj say aaju ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Serigne Ibrahima Ka, macha allah, fa tabarakallah, yal na Yàlla fay leen. Fi mu jeexale rek foofu la ñuy continuer, xanaa di xaw a wàcc ci Bandiaye rek, di woo suñu baay Abdou Niane ak bépp kilifa diine boo nga xamante ne rek yaa ngi ci tund wi. Di ci woo it suñu mbokk yi nga xamante ne ñoom la ñu ko àndal ba ñu commencé ba léegi, muy Abna u Hadratu Tijaaniya Ndande ak li ko wër, muy bépp dëkk boo nga xamante ne rek xëy na du ñu mën a lim ñëpp, waaye nag dëkk yëpp rek ñi nga xamante ne bokk nañ ci xadara bi ak ñi nga xamante ne sax xëy na bokkaguñ ci, ñu ngi leen ciy woo. Waaye nag ku gis programme bi xam ni jotaayu Maolana Cheikh la, waaye tamit jotaayu l'islam la. Ba tax na dañuy woo kilifa diine yi nga xamante ni dañu nekk ci Ndande yëpp, muy tàmbalee ko ci suñu waa kër njabootu yonent bi, ñi waa kër Chérif Hassana, ñu koy woo ci jotaay boobu. Waaye tamit di ci woo suñu waa kër Maam Khadim Rasoul, ñu ngi leen di woo ci jotaay boobu. Di ci woo yi tamit Serigne Ahma Fall, waaye tamit di ci woo ki nga xamante ni bu ñu tuddee kër Cheikh na Tidiane duñ ko ci fàtte, muy colonel Thiam jiite ñi nga xamante ni moo di daayira Ñaseen, ñu ngi leen ci woo bu baax a baax. Waaye tamit di ci woo suñu njabootu bopp, daayira yi nga xamante ni dañu bokk ci tarixa bi te nekk fii ci Ndande ak li ko wër yëpp, ñoo commencé ko ci daayira Muxtafina, moo xam biir Ndande ak li wër Ndande, Loyeen ak fépp foo nga xamante ne fa la mën a am, ñu ngi leen di woo. Di ci woo aussi daayira Moustarchidina wal Moustarchidaat, ñoom aussi ñu ngi leen di woo ci jotaay boobu. Di ci woo daayira Soppe Nabi, waaye tamit di ci woo fondation Maam Fawade Wele, ñoom nga xam ne aussi ci lii ci la ñu bokk, waaye tamit ñu ngi leen ci woo bu baax a baax. Di ci woo tamit daayira Maam Jaara ak kuréelu isbu bi nga xamante ni ñu ngi fii ci Ndande, ñu ngi leen ci woo bu baax a baax. Waaye tamit du ñu yem ci Ndande rek, dañuy woo suñu mbokk dëkk yi nga xamante ni dañu war lu mel ni Kébémer, Ngumba, waa Thiénaba, waa Ngaay, Kel, ñoom ñëpp aussi ñi ngi leen di woo ci jotaay bi pour ñëw. Bisu ñaan la, bisu Cheikhouna Tidiane la, ñu ñëw bokk ak ñun. Waaye tamit suñu kilifa aada yi duñu leen fàtte, maanaam suñu autorité politique ak administrative yi, ñu commencé ci le sous-préfet bi nga xamante ni moom moo jiite arrondissement bi, ñu ngi ko ci woo bu baax a baax. Di ci woo aussi donc le préfet du département, mais aussi di ci woo monsieur le maire Adama Fall. Bu ñu ko tuddee yóbbaale nag képp kuy kilifa aada wala kilifa politique ci dëkk bi, responsable politique yëpp ñu ngi leen ci woo di wax ni bis bi seen bis la. Di ci woo aussi Mbaye Gor Fall Lama Ndande, ñu ngi koy woo ci bis bi ak képp koo nga xamante ni njabootu Cheikhouna Tidiane nga, doomu Ndande nga, ndax bis bi bésu Ndande la, bésu ñaan la, bés la boo nga xamante ni Ndande mën na ci jaare defaru, réew mi mën na ci jaare defaru, ndax jotaayu ñaan la, jotaay la boo nga xamante ni kenn ku ci nekk rek ñu ngi la ciy sàkku sa teewaay, di ci wax lépp lu ci waay mën a def pour dugal ci ñaxam, pour jàpp ci aussi tamit, donc ñu ngi ko ciy xaar. Kon loolu di ci woo aussi Chérif mu commencé, mu di suñu njabootu ko waa Abdoulaye, njabootu maam El Hadj Thierno Dramé, nga xamante ni ci ndigalam, ndigalu xalifa bi Serigne Maam Abdou Dramé ci la ñu amale lii, ak suñu xarit, suñu soppe Serigne Maodo Dramé imam, nga xamante ni fépp foo nga xamante ni taxaw nañu fa wala ab naaw Xadra Tijaani taxaw na fa, di fa woo kilifa diine yi nga xamante ni dañu nekk foofu yëpp, di xam ni, di wax ni seen njaboot, seen doom ki nga xamante ni moo di Mawlaay Abdoul Aziz mu jiite ab naaw Xadra Tijaan di ci def liggéey bu am solo. Waa kër maam Cheikh Issa Diène ñi ngi leen di woo, di ko jaarale ci seen kilifa Serigne Abdou Salam Diène, di ko woo ci jotaay bi ak njaboot gi yëpp rek. Waaye tamit imam yi nga xamante ni ak boroom xam-xam, Serigne daara yi nekk ci biir Ndande ak li ko wër yëpp, Ndax suñu mbokk mi day bañ ñu yemale mbir mi Ndànd rek, ndax mbir mi yemul Ndànd kese, Ndànd la ak tund yi ak li ko wër yëpp. Kon fépp foo nga xamante ni imaam nekk fa, borom xam-xam nekk fa, di sëriñu daara, ñi ngi lay woo ci jotaay bi. Di ci woo tamit suñu mbokk Baay Faal yi, xam ni bés bi seen bés la, bésu lislaam la, bésu diine la. Wax dëgg Yàlla moo leen di tàllal loxo ngir ñu ñëw ñu bokk jotaay bi, ñu ñaan ci Yàlla ñu egg ci ak bisimilahi rahmaani rahim, lépp luñ ci séentu ci ndamit Yàlla defal ñu ko. Loolu moo nekkoon kàddu yi. Salaamaaleykum wa rahmatulah.